Mbokki Sénégal ak li ko wër, jege si leen nii ngeen jox ma nopp yu baax yi ma xibaar leen. Ak Serigne Cheikh Tawfekh dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe. Mbokk mi, bu dee dangaa bëgg a seet si sa yaram am na ay jafe-jafe wala dee, wala nga bëgg a seet si sa wàllum liggéey, dangaa yor place baa nga sañ ci place bu bees, baa nga bëgg a tukki, wala ki ngay bëgganteel te am yéene say ak mbokk, bu dee dangaa bëgg a xam say sarax, jokkool ak Serigne Cheikh Tawfekh. Foo mën di nekk, moo xam Sénégal nga nekk wala bitim réew, toogal fi nga toog nga woo ko si numéro téléphone am bii. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen lu neex a garab gu baax la leen Serigne Cheikh Tawfekh indi, garab goo xam ne dafay faj ndoxum siti, hémorroïde ak ballonnement ak ñàkk a lekk. Bu fekkee da ngay seere, jëlal garab gi, moom moo si. Mbokk mi, yemuñu foofu. Bu fekkee dangaa néew doole si sa wàllu sëy, jëlal garab gi, kattan gu ma sëkk la lay jox. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen secret jaaro. Waaw, jaaro bu yéeme, jaaro boo xam ne si turu Yàlla la ko liggéey. Dawal seeti Serigne Cheikh Tawfekh mu jox la si jaaro. Bis boo ko defee doo ko réccu, ndax da nga ubbeeku sa wàllum bayre, nit ñi dinañ la sopp lool, da nga gis avancement si sa wàllum liggéey ak sak yokkute ak yeneeni mbir yoo xam ne Serigne Cheikh Tawfekh dëxëñ na ko si secret jaarom bi. Daw leen ngeen seeti Serigne Cheikh Tawfekh, baa ngeen woo ko si numéro téléphone am, defal 70 733 32 32, baa nga def 75 019 47 32.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, may jaal àddina bi yëpp Fambaye moomu nga xamante ne rek moo fi jóge, fa mu jëm rek daal di koy gënal fi mu jóge, mu rëccu lan la doon def ci àddina. Sénégal da ngay feebar, duñ la jàppale, nga faatu, ñu indi nag wu rëy di fa wax wax ju rëy naan aka baaxoon. Fii daal boo deewee rek nekk ku baax, ku nekk ñëw naan aka baaxoon, man kay bëggoon naa def ak moom lii sax, dugg na fii, génn na fii, fekk c'est trop tard. Dee leen dimbali nit ñi, ah, tey jàppale nit ñi ci bu ñuy dund, dee leen leen waxal seeni baax baax, bàyyi leen bàyyi ba nit ñi dee ngeen dem fanaan aka baaxoon. Fii daal ku dee baax, waaye booy dund moom da ngay bon. Man de Sénégal jaaxal nañ ma, boo deewee baax, booy dund bon, ku nekk ñëw naan aka baaxoon, jëndal la nag wu rëy, dëj la dëj bu rëy, wax fa wax ju rëy, amatul sens. Saafanto leen ak seen fans yi, ñi ngeen bëgg, jàppale leen ñi am talent, wane fesal seen talent, saafanteeg ñoom. Àddina jeex na ba pare. Te yéen boroom kër yi lay yéen laay waxal, saafante leen ak seen njaboot te dénkaane te wax la ngeen am ca banque ba ak ñaata doom ngeen am ci biti. Àddina bi jeex na ba pare, dara yàggu fi. Fii da ngay waxtaan ak nit, xëy ñu ne la faatu na. Funki funki beeg nganda ngandalu beeg jaay star bi ngeen bàyyi ko fii. Benn star moo fi am, muy maam Yàlla, moom mi nga xam ne day fekk boroom dara jëne ko coppet jël ko te kenn mënu ci dara, kooku rek mooy star. Waaye ngay dund ci àddina bi di funkeeka neew yi, di ngande ay lexak, di tiitaru, di jaay star. Star amu fi, benn star moo fi am, muy Yàlla. Wàccee leen seen bopp, maaseeg nit ñi, ñi leen bëgg ngeen saafanteeg ñoom, wane seen talent, wax seeni baax baax, ñi baax ngeen fësal ko, wax na ñii dañoo baax. Mais xaar ba nit ña dee ngeen dem tant fa tant bu rëy, jënd nag bu rëy, di fa wax wax ju rëy naan aka baaxoon moom kay, aka baaxoon, ndeysaan, bëggoon naa def ak moom lii sax, aka amoon talent, aka mënoon li muy def. Ban sens la amati te nit bi dee? Ah, Sénégal, bàyyi leen seen jikko ji, soppeeku leen. Àddina jeex na fii, kenn feebarutu fi di dee. Nit ñi dañuy waxtaan ak ñoom, da ngay waxtaan ak nit léegi nga xëy ñu ne la faatu na, nga naan ay yow ndeysaan, bëggoon naa def ak moom lii, bëggoon naa def ak moom laa. Jéem leen a bëgg ñi leen bëgg, di waxtaan ak seen njaboot yi, di diisoog ñoom te dénkaane, te xam ne àddina bi jeex na ba pare, fii dara yàggu fi. Tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax, jéem leen a bëggante, di waxal nit ñi seeni baax baax, bañ bàyyi bay.